Leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Laata ñuy tàmbali rek, ñu jaale groupe Futurs Médias yëpp ci kàddu yi kon président conseil d'administration, directeur général, mbooloom kilifa yi ak personnel bi yëpp, ak wàññikuk kenn ci ñun nekkoon kuy liggéey ci wàllu caméra, ñu koy wax caméra woman, Seyda Mariama Ndiaye bu télévision Futurs Médias. Suñu boroom def li gën, mu wuy jikko, ñuy ñaan subhanahu wa taala xare ko aljana, di ko jaale njaboot gi yëpp ci diwaanu Saloum, rawatina di masawu waa groupe Futurs Médias yëpp, ñaan mu yeggaleeg ndawam Firdawsi. Penco geeg RFM tey, wàllu santé, altine bu ne ak ñun ci jokkoo bi docteur Ousmane Gueye. Docteur, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf Guèye. Ku wax santé wax prévention. Ca tey dañoo xëyee xibaar bu tiis ci wàllu ak lap juróom-ñaar wala waaw sept morts def naa moom la sapeur yi wax, juróom yu nu sauvé ak du ñàkk ñi nga xam ne ñu ngi ci wër gi ak yeneen. D'abord prévention bu ci fànn woowee ci wàllu sunu waax yi, géej gi, notamment ci Ndakaaru, warees na ci gën a baxel.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Di tàmbali au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale di leen jaal yaa Seyda caméra woman bi génn fii, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Di ko jaal waa groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Di ko jaal sénégalais yi yëpp aussi. Et aussi di feddali aussi di jaal ñi ñàkk seen bakkan ci géej gi. Xale yi juróom-ñaar, ñu ne ñett ñu ngi leen di ut, gisaguñ leen. Donc au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr, ñu ngi leen di jaal, di massawu famille, di massawu sénégalais yëpp. Di wax rek li nga wax rek moom mooy prévention bi am na solo, parce que il faut ñu wax, ñu sensibiliser xale yi, sensibiliser waajur yi aussi, pour ñu mën a xool xam seen doom yi fu ñu jëm ak li ñuy dëkkee ci suba ba ngoon, surtout week-end yi bu ñu jàngiwul, ñu xam ci luñ ne. Def naa loolu étape bu njëkk mooy kër gi. Waaw, étape bu njëkk laata ñuy wax état, laata ñuy wax collectivité territoriale, dama naa étape bu njëkk mooy cellule familiale.
Waajur yi.
Mooy ci famille bi, waajur yi ñi gën a góorgóorlu, gën a waxtaan ak xale yi. Et deuxièmement moom mooy ñi xam plage yi ñi autorisé ak yu ñu tere. Xam nga am na plage yoo xam ne dañu fa bind ni baignade autorisée, maanaam mën nga fa sangu parce que ñu ngi surveiller. Am na partie yoo xam ne nag géej gi nanguwu ko parce que dafa am sable mouvant. Dafay indi problème, même boo mënoon fay sa boo fa duggee, amaana mën nga cee ñàkk sa bakkan.
Jafe-jafe yi xëy na wàllu yokk surveillance gi rek, mbind mi rek doyul.
Voilà, loolu mbind bi doyul. Mais nañuy yokk surveillance, yokk ressources humaines yi di wër ci au bord de la plage. Defe naa am na solo. Même bu fekkee suñuy takk der yi mën nañ ci dugal seen loxo tam. Ñu dugal seen loxo, defe naa dina indi li ñuy wax dissuasion.
Am na solo.
Nit ñi bu ñu ko gisee dinañ xam ni lii waruñu ko def, ñëpp mën koo mooy, parce que loolu daal moo fi nekk. Prévention bi dama naan ñaar ba ñetti étape la. Première étape mooy cellule familiale ci kër gi. Waaw, bu weesoo loolu, état bi ñëw, mais sur le plan décentralisation, muy collectivité territoriale, ñu yokk ressources yi au niveau des plages interdites, surveiller aussi, ñu yokk ressources humaines yi, maanaam nit ñi ñu mën a aar ni kii bi. Aussi ñu continuer, que ça soit activité vacances yi, comme ñu ngi jib, ñu ngi dugg ci vacances yi, rajo yi, télé yi, ñu gën a waxtaan ci mbirum noyade yi. Defe naa am na solo.
Am na solo. D'ailleurs moom lañ dinañ ko waxtaanee ak suñu auditeurs yi ci kanam. Ni nga ko waxee rek, ñu ngi jëm ci vacances yi, tàngoor wi nuyoo na, kër yi xat nañu, donc loolu lépp na ci ku ne jàpp rek. Leneen ci actualité bi mooy salle de réanimation bu am ak lakk. Gannaaw Linguère, borom bi def na jàmm ca Ndar, bakkan rotul, waaye yu ni mel nees ma def ba di ko kar d'abord ak parce que salle de réanimation bokk na ci bërëb yoon war a gën a yokk karange.
Tout à fait, tout à fait. Mooy li ñuy wax rek, expertise locale bi mooy maintenance bi au niveau des structures sanitaires. Defe naa ñoom war nañ ci dugal seen loxo bu baax. Mais aussi ni ñuy wax ci société civique bi, am protection civique bi du moins. Xam nga ñoom itam ñi gën a dimbali nit ñi, di dugg ci kër yi, saytu installation yi, saytu infrastructure yi. Bu fekkee am na ay recommandation, ñu jox recommandation yi kilifa yi, kilifa kër yi. Ñooñu mën a jël ay jumtukaay lu jëm ci Ndar.
Ndar, les gens wax nañu wàllu màggetaay aussi.
Waaw, tout à fait. Maa ngi jaajëfal waa Ndar seen njàmbarte ba góorgóorlu fay làkk gi laata sapeur pompier di ñëw. Amuñu ci benn dégâts humains.
Ba kenn ñàkku ci bakkanam. Xëy na am na quelques dégâts matériels. Muy hôpital boo xam ne def naa fa 4 at. Effectivement, comme directeur bi nu mu ko waxee tey, ba muy bâtiment bu màgget la, parce que 1822 la ñuy tabax. Installation yaa ngi foofu, am na ay raccordement, peut-être que dem na ba installation bi xaw a anarchique tuuti. Defe naa war nañu mën a gën a góorgóorlu ci côté boobu. Xoolaat réinstallé ko en attendant ñi xool ni ñuy réhabiliter hôpital bi tout entièrement. Mais ci installation électrique bi war nañ ci góorgóorlu, parce que souvent loolu mooy indi jéey yi.
Dëgg la. En tout cas xeetu rappel la, alerte la. Lakk gi, comme borom bi def na jàmm, alerte la pour ñu mën a ñu nit fagaru balaa leneen di xew.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Ñu jeexale corona gi nag, parce que corona moom moo mat a jeexale, ndax gars yi moom corona jeex na ci ñoom.
Bon, jeex na, mais jeexul, parce que ba léegi ñu ngi enregistré ay cas. Même bu fekkee bariwul, ah, mais ñu ngi enregistré ay cas. Léeg-léeg ngay dem 15, léeg-léeg nga dem ba 50, 60. Ah, surtout nga gis transmission communautaire ba léegi mu ngi fi. Loolu mooy wane ne wax dëgg Yàlla war nañoo continuer ci geste barrière yi. Mais aussi, El Hadj Assane, li may bëgg gën a attirer attention sénégalais yi mooy tey jii bu ñuy wax équité ak égalité ci mbiru xeex corona bi, mooy vaccination. Parce que ñëpp ñëpp am nañu accès. Donc ñi ñaan ñëpp vraiment, ku ne bul xaar, mën ngaa dem ci poste de santé yi, mën nga dem ci centre de santé yi, mën nga dem fu fépp foo xam ne daal ñu ngi fay ñàkk nit ñi te nga nekk ci critère âge bi, nga dem, ah, ñi ñàkk la, parce que tey jii loolu moo mën a permettre une reprise effective des activités. Am nga ni ñëpp mën a aar seen bopp. Defe naa loolu am na solo, parce que Sénégal mu ngi def jéego di am ay doses malgré tension mondiale bi am. Ah, ñun bu ñuy góorgóorlu di am dose nag, war nañu mën a delloo njukkal autorités yi pour dem.
Jërëjëf, merci docteur Ousmane Gueye, bonne journée.
Merci beaucoup, El Hadj Assane.
Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj, maa ngi lay ziar, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu docteur Ousmane bi génn ci léegi ci antenne bi.
Jërëjëf.
Di ziar Sénégalais yëpp ci àddina bi.
Merci. Ñu ngi doon wax ci wàllu prévention laata ñuy wax ak rawaleeg ak sauvetage ci plage yi, bakkan yi. Li tax ñu gën a tiit nag mooy xale yi bër gi, waaye tàngoor wi nu jëm ak yooyu nees mën a dem ba ku ne jàpp ci ñuy teel a fagaru.
Waaw, jërëjëf El Hadj. Da nga may d'abord ma jaale leen, jaale président Youssou Ndour ci seen caméraman woman yaa Seyda bi génn àdduna. Yàlla na Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin yaa.
Ak may leen dal également ci télé bi ak rajo bi ak journal bi yëpp ba ñu mën ko muñ, parce que yombul.
Jërëjëf.
Koo doon liggéeyandool mu xëy wàññeeku. Loolu yombul.
Dëgg.
Mais Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin yaa.
Di également jaale ñi nga xam ne, comme loolu nga moo posé question, wàññeeku nañ fi ñu ay tout tànk. Muy lu diis lool nag, je pense diis na lool, mais comme li nga ko waxee rek, Yàlla bu nangoo moom, bu bëggee nangu, kenn mënu ci dara. Waaye nag Yàlla aussi bay sa tool. Donc ce qui fait que effectivement je pense que ni ñu ko waxee, période bi, c'est-à-dire que il faut qu'on ñuy dem faire l'anticipation. Ñu ngi mois de juin, xale yaa ngi tëj. Ala kulli xaal, il faut ñu dem ci géej gi, parce que loolu d'abord c'est une manière de faire seen vacances, parce que mënuñu dem feneen.
Dëgg la.
Beneen bi également, dañuy may leen ñu tëj ak seen i morom, te ñu fàtte depuis 2 ans wala un an et demi xale yi demuñu plage ndax corona bi. Donc loo xam ne la, il faut ñu dem fa la maintenant.
En plus maintenant promiscuité bi, xataayu kër yeeg loxo yi jotul ginnaaw yi, tax yenn njaboot yi dëkk ci yenn fenn fu xat fi.
Exactement, ce qui fait que plage dafa bokk suñu vie. Àdduna boo dem, plage daf ci bokk. Maintenant te ça permettra également ñu wax ci beneen acteur, secteur bi nga xam ne c'est beaucoup depuis élargi. C'est-à-dire que mooy plage, il faut ñu gën ko di ko ubbi ñu, c'est-à-dire que occupation, parce que li tax jamaa jàppale dañ ne xale yi ci plage interdite lañ dem. Ñàkkul na bu ñu amoon plage bu nga xam ne interdit luñ ko, dañ fa dem. Donc
Maanaam ñu wàññi privatisation plage yi.
Voilà, parce que xale nit ñi bu ñu amul fu ñu dem, li fi sës lañu fiy dem. Population bi day yokk. Macha Allah, day yokk, te ñëpp mënuñoo daje ci benn bërëb. Donc plage yooyu, soit ñu def fa ay maîtres nageurs yi nga xam ne quel que soit alpha am na lu ñuy limité, parce que am na dëkk yoo xam ne boo fa demee, même ci hôtel yi de la place, da nga ko gis élage, dafa am ay barrières yu ñuy teg, yu nga xam ne ay genre ay fil la wala ay xeer la, mooy lu mu garaaw garaaw, même boo doon rëcc doo dem, parce que dañ daf lay téye. Et puis renforcer également les maîtres nageurs, parce que du question plage, même lay plage yi nga xam ne interdit ko, xale yu bëri mosuñoo gis ndox. C'est la première fois ñàkk ñu dem fa. Donc c'est important te maître nageur, au delà même de l'État, képp koo jàpp na yow maître, yow mën nga nage te nga war a mën dem fenn, c'est-à-dire su mu ñëw def même association, Idée rek la, idée la, idée la. Ñu def ko comme ni ko ASC yi di def, relais yi defee, bu feebar amee et cetera la leen am. C'est-à-dire que seen gox, nga ne seen gox bi kat, c'est vrai que ngeen def ay ñoo xam ne ay veille lay doon, ñëw ci plage yi xool, bu fekkee am na ñu fa nekk, ñu génn leen fa. Bu ñu demee ba leer na ñii mënuñu leen fa génn parce que lii la, parce que et cetera, ñu xool nu ñu koy gérer ba nga xam ne du ñàkk bakkan du ci rot.
Oui.
Parce que il faut aller vers la prévention et prévention bi du dara lu des mesures par rapport à ça.
Dëgg la, il faut que ñuy gàttandu mbir yi, ndax xale yi bu ñu nee vacances et puis day am ñuy vacances yi nag, ñu jógee ajoor ak yooyu ñëw ak yooyu, waa Bawol yeeg yooyu, donc c'est tout un ensemble quoi.
Dëgg la, non, El Hadj, c'est important parce que ñaanuma ko Yàlla quoi, chaque année di nga ko dégg.
Oui.
Te ñaan nañu Yàlla mu arrêté, mais pour mu arrêter également, encore une fois, il faut qu'on anticipe. Il faut que ñu gën a libérer plage yi nga xam ne sont des plages non interdites, baax na. Ñu xool même fekkente ne aujourd'hui c'est privé, ñu xool nan la xale yi war a mën a accéder ci foofu. Ñu mën a def seen i kii ba nga xam ne problème du am. Maintenant bu fekkee ne ce n'est dans l'impossible nii ne ni mënuñu. Mais plage yooyu, il faut ñu xool nu ñu ko sécuriser.
Oui.
Parce que ne xale yi du ngeen dem plage. Ah.
Non, loolu moom waaw, je pense que dëgg la.
loolu moom Waaw, du solution.
Leneen lu ñu war a sécuriser, yokk kaaraange gi, mooy hôpital yi, ndax dinañ ci dégg ay lakk. Xaw xam naa ni peut-être luy faral di am la fu ay matériel dajeeg yooyu, waaye daal luñ ko gën a moytu, ndax nag ku ñëw pour faju ci bërëb moom, defe naa ni jële fa loraange taxul.
Jërëjëf, dëgg la El Hadj, comme ni nga ko waxee rek, du lu bees ci Sénégal te lu bees ci àdduna. Waaye lu ñu war a mën a limiter la. Limiter bi mooy lan? Ale toujours man dañ naan ci feebar prévention la, mais prévention bi yëpp anticipation la. Mooy c'est vrai, bâtiment lu mu vétuste vétuste, am na ay mesures de sécurité yoo xam doo ko fa tegee. Même bu vétusté, c'est-à-dire que boo xoolee ministère de la santé daan nañ ko def, j'imagine ñu koy def ba léegi. Au niveau des laboratoires dans les régions, depuis, je pense, il y avait un programme il y a 5 ans boo xam ne chaque année ou chaque 3 mois dañuy dem ci benn labo, du ñu xool sax fajit bi, dañuy xool nu kër gi tëddee. Mën na nekk hôpital boo xam ne la demewul noonu, mais c'est tellement bien géré que par rapport à ça, par rapport à la sécurité sanitaire, par rapport à la sécurité locaux et du personnel. Ay détails yu bëri, même ba nit ki, est-ce que dina fa jamu, est-ce que bu lakk ñëwee nu ñuy def ba surtout ba nit ñi daw, est-ce que bu également bu jëyee amee nu ñuy évacuer. Yooyu dafa bokk ci li nga xam ne quel que soit vétusté de bâtiment, il faut qu'on gère ça, parce que mënaguñoo changer tous les hôpitaux du Sénégal. Te tant que, encore une fois, court-circuit à tout moment day am ci kër yi. Leneen mën na fay am. Donc il faut ñu xool nu ñu réhabiliter au moins daal. Xam nga, c'est parce que ay yu mel ni ay réanimation yi ngay dégg yëpp moom, mais parce que en réalité ñi fa tëdd mënuñoo jóg. Donc nan la ñu mën a augmenter veille bi, surtout les mesures d'accès et de sortie des patients en cas de catastrophe. Parce que il faut que mu am. Da ngay gis parfois même l'armée dañuy def ay exercices par rapport à ça. Day am important également le personnel ñu leen di gën a mën a jaax ci loolu, parce que on parle de service de maintenance, mais le maintenancier mën na ñëw gérer une fois par mois wala en ñu woo ko, mais le personnel médical ci boppam, il faut que ñu mën leen a encore gën leen a jàppale, former leen ci li nga xam ne mooy les mesures de sécurité bi nga xam ne en cas d'urgence.
Yu njëkk yi, waaw, nga xam ni lu këtt ne jot nañu mën a sax, comme ni ko waa Ndara wane nekk njàmbaar, profito rawale nit ñi et cetera.
Gis nga li xew ci football bi yaa barki démb. Li xew, football bi bu njëkk a def mesure de docteur te bon mën naa am du métier. Mais ñàkk na tàggat na leen ko ba nga xam ne bu dul woon peut-être que geste bi mu njëkk a def, peut-être docteur buy ñëw fekk c'est trop tard. Donc c'est important également, comme ni nga ko waxee, bu dul woon personnel bi, je pense que lu bëri dina woon ñaaw.
Dëgg la.
Encore une fois, ministère xam naa ñu ngi liggéey liggéey bu rafet ci loolu, mais nañ ci gën a góorgóorlu, parce que c'est important. Te bakkan benn bu rot rek dafay diis, surtout ñoo xam ne ñu ngi réanimation. Encore une fois, mën nañu gis danger mi ngi fi, mënuñoo wax, mënuñoo jóg, mënuñoo xëy. Te en réalité dans les services là, kenn amul parent yu fay nekk, parce que ce sont des milieux secteurs yoo xam ne amul accès, médecin bi moo fay nekk ak ñenn ñi. Bu fekkee ne moom rek fa nekk wala ñaar, day difficile balaa am alerte di am. Donc
je pense que c'est important ñu war nañ jël matuwaay yëpp ci wàllu alerte ak lépp way.
Te mën na bañ a cher ah, nañ ko gën a yaakaaree. C'est-à-dire que du lu compliqué en réalité. Damay gis yi nga xam ne te c'est important, parce que lépp loo gis éducation rek la par rapport ak ay gestes là. Da nga koy gis même ci net bi, damay gis ñoo xam ne également quand tu vois des actes comme ça, il faut les saluer. Gis naa ku mel ni un docteur Signaté, dama koy gis très souvent. Mu comme bi ma gisee ak acte boobu, kii boobu mu amee malaise boobu, ma ko gis mu bind di expliquer. Moi je pense que communication bi aussi nañ ci gën a yokk ci sur ça, c'est-à-dire que créer ay formation au niveau même des secteurs, à tous les niveaux du système, ba nga xam ne yooyu noonu du lu ñuy xaar sax ci pas dañ koy def, surtout mu ngi am te commencé na bari. Mais il faut ñu xool faire nuñ ko mën a gérer pour que mu wàññeeku daal, c'est important.
Éducation au premier secours. Dafa am solo.
Et puis mooy lépp ah, Alaaji mooy lépp. Encore une fois, Suñu hôpitaux yi, qu'on le veuille ou pas, gis nañu ni ci nguur gi di góorgóorlu, c'est vrai, mais am na yoo xam ne nekkuñu aux normes. Donc bu nekkul aux normes nag, par rapport à ça, dañuy xool en attendant ñu changé ko wala def leneen. Nu ñu koy defee aux normes ba nga xam ne parfois il suffit juste ñu xoolaat disposition bi wala bunt yi nu ñu koy ubbeekoo wala aération bi, tout ça. Ak même si système d'alerte par rapport au feu.
Dëgg la.
Lu parfois lu lomb la, dañuy teg benn kii boo xam ne détecteur de feu, de fumée. Bu amee kii rek mu yuuxu.
Bu commencé saxaar rek mu yuuxu, nit ñi daw, et cetera.
Ce sont des choses très yu kii la, mais même yooyu parfois dafay laaj ñu koy def ay maintenance, mooy même bu fekkee yàqul, chaque semaine ñu ñoo xool est-ce que ça fonctionne.
Oui.
Bu fonctionner, tant mieux. Bu parce que lu mën nga ko tester lu yomb, parce que ñu bëri xam nañu muy fonctionner. Parce que ce sont des choses yoo xam ne ala jarul dara, mais li mu mën a aar ci muy lakk gi muy lu bëri, parce que c'est rare nga dégg ci yenn dëkk développé yi ñu naan la yenn dégâts yi am na par rapport à ça, parce que seen détecteur de fumée yoo nga xam ne mooy tax alerte boobu day am, ñu gérer.
Dëgg la. Maintenant lépp nag dafay lalu ci ak yar ak teggin nag. Moo xam naa ma nekkati donneur de leçon rek. Xam nga aussi dëkk yooyu ngeen di joxe exemple, souvent nit ñi du ñu def yenn gestes yi. Xam nga booy jaar ci autoroute bi, ñu dem teggi yenn weñ yi nga xam ci rigole yi boo moo tax kuy dawal sa woto sax boo ngay faree ci diggu tali bi. Yenn saa yi nga jaar ci wetu tali, sa pneu dugg, nga loru ca ka ko def kat daa jël weñ nga rek dem jaay ko benn, voilà, menuisier métallique wala yu kenn xamul am ca moom la muy am.
Là, c'est un ensemble. Je pense que plage yu mel nii dafa war a nekk, comme je dis, au-delà même de ces aspects sanitaires, mu nekk plage de rappel ci yu bëri. Te ñu jàpp ne dëkk bi ñun ñoo ko moom, c'est-à-dire ku nekk bay sa waar. Gis nga, dama déglu léegi seen Khalil Gueye ci rajo bi muy wax par rapport à l'occupation des trottoirs.
Trottoir amatul.
Mais El Hadj, réalité la, El Hadj, réalité la. Te ku nekk da ngay jàpp ne yow da ngay xool, ok, yow lii moom arrangé rek def naa ko fi. Mais xooluloo sa morom bu ñëwee lan moo ko arrangé. Donc tant qu'on n'est pas dans cet état d'esprit, mooy bu ma xool lan moo ma arrangé, nañ xool li arrangé dëkk bi.
Mais parce que dafa amul ay tere rek, professeur. Fii gars yi la ci kaw gën ñoo yaru ne xam nga ni que xëcc président ba mu xool ko mu mbéj ko, kooku gën a yaru gën ay Sénégal. Mais bu ay tëralin amul ci réew, amul ay interdiction, amul sanction, amul pénalité, amul dara, lu neex waaye def.
Waaw, te c'est dommage. Te parfois malheureusement aussi boo gisee même am na yenn yu xew, bu ko nit ñi remarqué bañ ba ñu rapporté ko, parfois day ñàkk suivi pour loolu ñoo nit ñi bëgg. Ñu yëkkati, parce que ñàkkul ne ki nekk ci trottoir am na de, ñàkkul ne dénoncé na ko kenn, mais peut-être y a pas eu de suivi. Te bu boobaa ku nekk danaan ak man mënuma, te kenn nekk du fii, kenn du alkaati yi.
Dëgg la.
Sa bopp. Alkaati yi ñu ngi fi, juge yaa ngi fi, tribunal a ngi fi, kenn du fajal sa bopp. Lépp lu am da nga koy mën rapporter. Mais encore une fois, bu ñu rapporter, il faut que nit ñi may defee leen suivi. Parce que sinon mooy indi leen te parce que bu kenn defee fenn fi ñu def ko, keneen bu ko defee day xam ne tôt ou tard dañ la fekk, dañ lay génn.
Dëgg la.
Je pense que c'est important par rapport ak sa dëkk bi daal, ñu xoolaat lu bari.
Très bien. Ñu jeexalee waslu àq gi ak corona gi rek, comme des na ay quelques lim ak yooyu, xam naa ni moom ñu ngi ci 15 tey, suba 40 et cetera.
Waaw, mais El Hadj, man li may kii rek, li tax ma ciy insister, ñu ciy insister, c'est dommage. Ba léegi bakkan ñu ngi ci faatu. Defe naa ne si su fekkee ne juumuma, week-end bi ñetti faatu na ci. Donc te même au bu ànd mi dëgg yi bëri ba bëri, parfois trois, quatre dafa bokkoon ci bu amee rek alerte am, dafay nit ñi dañuy tiit. Donc encore une fois, pour man, c'est vrai que bon, àdduna moom day dox noonu la. Mais ak nu ñu mën a def daal ba soit xaw ma daal, soit c'est au niveau des vaccinations wala nu ñu koy kiiyee, parce que lii, comme je dis, jàngoro bu dëkk la quoi, léegi am na. Mais ñu gën a xool encore une fois li ñu doon wax au premier jour la ñuy rappeler rek. Te ba léegi ñooñu di faatu, encore une fois, ce sont toujours les mêmes personnes, les mêmes personnes, le groupe de personnes vulnérables. Donc encore une fois, lu mu kii man li may jàpp rek, li nga xam ne war nañ ci mën rappeler rek mooy le recours rapide aux soins, mooy lépp loo nga xam ne gis nga ko, surtout encore une fois si mag ñi. Ci ñi nga xam ne ñoom comorbidité, ñooñu bu ñu leen, c'est-à-dire que même bu jeexoon, jàpp nañ jeex na ci ñun, mais ñooñu vigilance bi ñu am si ñoom nañ ko gën a renforcer, parce que malheureusement même bu doon 10 fi def ci àdduna bi, ci dëkk bi, 10 yooyu bu laaj ñee ñett wala ñeent ñi nga xam ne sont des personnes vulnérables, ñooñu bu ñu motu seen bakkan day faatu. Donc ok, nañu mën a fàtte lu bari, mais ñooñu même bu dul ci protection, mais bu ñu amee it benn signe rek, nañu daw yóbbu ñu hôpital te leen permettre ñu sauver leen.
Am na solo, jërëjëf professeur.
Jërëjëf El Hadj.
Ñu yendoog jàmm Ndiaye, jërëjëf professeur Ndiaye, ñu koy gërëm, docteur Ousmane Gueye naka noonu ak yéen di doon teewlu Penco geeg RFM. Ci kanam tuuti ñu jeexale kàddu askan wi tey di waxtaane wàllu cas de noyade yi, gune yi nga xamante ni ñu ngi lab ci géej gi, vacances yi, tàngoor bi, nees mën a def ba kar yu ca bari te ay musiba ak i tiis yu muy dugal ci njaboot yi. Ñuy surveiller plage bi, waxtaan ak gune yi, ñoom it ñu xam fan ca war a yem, di leen yee ci wàllu moytu gi ci war ak yeneen ak yeneen, donte du yàq dara ci seen ak bër.
Mooy waxtaan wi ak RFM ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 14 14. Diop ci réalisation technique bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. RFM 88 628 14 14. Nees mën a def ba moytu jéey yu ci mel ni yéen dund démb ca plage bu Malika ak bilan bi nga xamante ni diis na lool, juróom-ñaari bakkan yu rot, juróom yu nu sawe. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw.
Damaa teel a dugg ci ligne
Ko ah, monsieur le ministre la.
Waaw, Serigne Mbacke Ndiaye.
Ndiaye, ligne bee xaw a leer di nag, réseau bay xaw a daw. Ay ca bisimilah.
Tey daal, El Hadj, dama teel a dugg ndax dama nelawul. Li xew ci plage, ku mu terewul a nelaw. Jàpp naa ni li ma ci xalaat sax mën naa ko bañ a wax. Responsabilité ñëpp la nag.
Dëgg la.
Waaye d'abord état. Dëgg moom du romb nopp jëm feneen. Responsabilité ñëpp la, rawatina état. Su ma nee état nag, maa ngi ko tàmbalee ci collectivité muy mairie yi.
Oui.
Parce que plage bu nekk dafa nekk ci benn mairie. Boo jógee ci mairie bi, ma dem ci ministre de l'intérieur, parce que dañu ministre de l'intérieur et de la sécurité publique. Moo yore biir réew mi, yor kaaraange askan wi. Kon munuma nangu lu mel nii am ci réew, déggoo benn kilifa ci ñi ñu dénk suñu kaaraange jël kàddu wax ci sax ni massa. C'est très grave. Rawatina nag bi ñu amee ay pexe. Pexe yi mooy dafa ñuy def am place dañ koo tere. Te boo demee da ngay fekk ñu fees dell. Dama ni police ak gendarmerie, liggéey bi ñuy def rëy na, rafet na, mais doyuñu. Nañu génne militaires yi. Du tey laa ko jëkk a wax. Sécurité réew mi, tant que dogaluñ dugaluñ ci loxo mili soldat si, du egg fa ñu war a egg, du mel nañu bëgg, du mel nii. Parce que police ak gendarmerie doyuñu. Te bu ma kenn wax ni militaire dañu am beneen mission. Seen mission mooy aar askan wi. Tey boo demee Casamance, foo jaar ci mbeddee ay militaire dañu des ñu assurer sécurité. Casamance ci biir Sénégal la bokk. Bërki Dembo Njaay bi événement yi amee fii ci Ndakaaru, bi mu jaxasoo, da ngay gis militaires yi ñu déployé leen. Kon ministre de l'intérieur na jël ay matukaayam. Ñu jël militaires yi déployé leen, dénk leen plage yi. Ñu surveiller ko. Xale yi mën a nekk ci jàmm. Buñ ko deful lii fa la ñu toog di ko wax, di waxaat, di wax, di waxaat. Dafa mel ni dafa doon lu banal, lu normal léegi.
Dëgg la, en tout cas c'est récurrent. Moom ak accident yi moom noyade yi Ak accident yi Sénégal, ñu baal moom, mais tu as l'impression que dañu dem ba mu doon routine ci waxin, alors que dañu waroon jël les grosses mesures, wàññi ko bu baax, donte ndog moom ndogal moom kenn mënu ci dara.
Ñaari nit, fukki nit, juróomi nit. Hélas, accident yi, xam nga dégg keroog ñuy wax ni bus yi waruñu am porte bagage. Parce que bañ koy defar suuf la am, ci suuf la bagage yi dem. Mais kan moo leen may autorisation pour ñu am porte bagage? Mais état bi la. Nañ waxante dëgg. Parce que état bi muy agent ba ci suuf ba ca président de la république, lépp benn la. Parce que bu fekkoon ni bus bi dafa am, dañ ko defar porte bagage te waru ko am. Mais ñun ko doo daw. Bu ñu ñëwee fekk bus boo nga xam ni transport marchandise la, ñu dagg ko teg ci ay chaise, kan moo ko autorisé? Service état bi la. Donc dëgg gi mooy loolu. Nañu taxaw ci cas de noyade, interdire plage yi. Plage boo ci dem, ñaar wala ñett surveillant de baignade du fay fekk, mënaluñu xale yi dara. Nañu jël soldat si teg leen ci plage yi, jàmm am ci réew mi. Te it le ministre de l'intérieur na génn wax ak askan wi ci question yu sérieuse la. Kenn waru ko, kenn warul nopp bañ ko.
Am na ñu ne Gaadu lay, mais dañ ne ni ñu privatiser plage yu bari tamit, dogal ko ñenn ñi ba mu inaccessible ci ñenn ñi moo waral.
Mais dëgg la loolu.
Lenn li.
Xam nga, dama lay fàttali président Abdoulaye Wade amoon na projet booba, damay rafetlu taxawaay bi ci Atepa amoon, Pierre Goudiaby Atepa, pour ñu dégager plage yëpp, libérer ko, parce que plage yi askan wi ko moom. Fan lañ ko teg di ko privatiser ba tey, pour nga dugg ci plage géej gi mënoo ko gis. Mais Assane, demal Maroc. Xoolal seen corniche bi ñu ko aménagé. Pour que ñun mën nañu ko. Buñ ma ne amuñu alal ji, am na tey ay prix yu taxaw pour defar ko, dédommager ñi occupé littoral bi ba pare aménager plage yooyu. Aménager corniche bi. Xoolal corniche Tanger bi ni mu mel. Boo demal Casa, xoolal ni mu mel. Mais gënuñu ñu, ëppale wuñu dara.
Dëgg la.
Encore une fois, volonté politique la.
Non, franchement, li ci ne lépp kenn mënu ko wax.
Doy na waar.
Et là vraiment tey c'est un cri de cœur, nelawuma.
Jërëjëf.
Def naa ay post, dugal ko ci presse bi partout. Nañu ci wax.
Jërëjëf.
Politiciens yi, muy man, muy sama moroom, muy activiste yi, muy ñeneen ñuy taxaw ci mbedd mi di kaas ay code électoral ak leneen ak leneen. Lii moo jar a mar. Suñu doom yi dee ci place bi moo jar mar. Mboro la, Malika la, feneen ak feneen la.
Ci échelle bu gën a réduite nag, waajur yi ñoom, parce que lu politicien mën a nekkee Politicien ba lu mu nekkee moom fàttewul yar doomam fa mu ko war a yareeg di ko laqarti la ko yóbbu bitim réew.
Mais waajur yi am nañ ci non.
Yow amal fulay ak sa moyen nu mu toll nga yaral sa bopp sa doom ci diine, ci yar toggin ci penc ngir mu mun a tekki ëllëg. Boo toppee nit ñi nag ak mbumbaay ak rumbaay it sa affaire la.
Loolu laa jiital man ak sama responsable man mi waxee, parce que dama yor ay doom ñuy dem place. Bien que dinaa ci jéem a def li ma man. Mais nañu nangu aussi ne am na loo xam yombul ci waajur bi. Parce que boo xëyee mënoo topp sa doom, surtout doom ji am 15 at te 6.
Non, mais bu ci ñëpp jàppee rek, boo gisee ñu boole leen ci mooy ni ci maire ba, xam nga man ab maire du ma ko xaar ci sama doom. A fortiori un président de la République, man xaaruma ci kenn. Dama ni dafa am loo xam ni ca tàmbaliment ba, waaw ñoom.
D'accord naa ak yow Assane, mais dama ni xam nga parent bi dafa war a mën a tijjóog doomam, wax ci moom, def ci moom, jéem ko yar. Mais bu génnee, kenn ku nekk dem nga doxi sa soxla. Mais mairie bi ak état bi ñoom la ñu dénk di leen bërëb bii nag. Bu fekkee ñëw. Bërëb booba ñuy tere, parent bi mënu ko tere. Mairie bi ak état bi ñoo ko mën a tere. Foofu laay waxee.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne am nga ci responsabilité. Yaa ngi bay sa wàll parce que yaa ngi taxaw ci rajo bi di wax. Keneen ak keneen a ngi def. Parents yi am nañ ci responsabilité, c'est vrai. Mais li ëpp ci responsabilité état bi la. Maire yi, xam nga élection jot na. Ku nekk ngi taxaw di laaj, di dige. Buñ la joxee maire bi nga taxaw tàllal sa ne état bi jox ma ma joxe. Loolu taxul ñuy yokkal ay maire.
Ah oui.
Nañu jël seen responsabilité, assumé ko. Suñ ko mënul ñu jóge ci.
Jërëjëf monsieur le
maa ngi jégalu vraiment ton bi ma waxee.
Jéggal nañ la Ndiaye, dëgg la, comprendre nañu, waaw, comprendre nañu. Mbir yi nag moom dafa laaj bës sa xol. Sénégal ci boppam a laaj bës sa xol, nekk dans la construction, waaw, parce que mbir yi boo ko seetloo ba seetlu ko, boo moytuwul ay kurpañante lay mujj. Pour éviter tout cela, nañ defar li defarable. Asalaamualeykum.
Alaaji Assane, na nga def?
Ñu ngi lay sant. Kooku?
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Sëñ Ousmane, bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Neel Serigne Mbacke Ndiaye na ma yónnee sama crédit, jeexal na sama crédit yëpp.
Moo ko jeexal wala?
Moo ko jeexal, moo ko jeexal, yàgg na ci.
Jeex na, dina la ko fay.
Ma ne Alaaji Assane.
Waaw.
Li nga wax nii léegi, man loolu laay wax. État du yaral kenn doomam, Alaaji Assane. Te ñoom ñëpp bu ñu riiree dem foofu.
Fàttewu ma li war état de, xam nga état ci ëppale de. Man damaa ñëwoon ci ponk bu gën a suufee. Rek waaw, damay bañ fii Sénégal dafa naqaree waxee. Man sama liggéey du jàppale état, sama liggéey mooy jàppale askan waaw.
Bu ñu nekkee xale ñu naa. Bu ñu demee place du takk ay suufu géej ah. Balaa ñu egg suñu kër dañu raxasu, sangu fii, sangu fële. Bu ñu yegsee, bu ñu dooree duñ ko defaat, Alaaji Assane. Dañu tiit.
Maanaam xale yi amoon nañ lu ñuy ragal booba.
Waaw. Waaye léegi daa takk bu ñu fa demee takk der ku mu fa dóor, droit de l'homme taxaw. Warul nekk, warul te instant bi boo koo fa dóorul dañ fay demaat. Yow nee nañu takk nañu bande bu rouge. Fii dangereux la, xam nañ loolu. Alaaji Assane, ñu fay riir di fa demaat. Loolu état lan loolu takk der yi mënuñ ci dara.
Il faut que am lu leen wàññi.
Bu dóoree kenn bu gaañoo, takk der jël takk der dugal si kaso bi. Takk der yi lan fan la ñuy rawee ñoom, Alaaji Assane?
Doy na waar.
Fan la ñuy rawee? Il faut ñu yar seen doom yi. Il faut ñu yar seen doom yi, moo gën.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Seydina Ousmane ca Port-Gentil ca Gabon. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Di leen jaale li ñu bokk.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Di jaale aussi xale yi génn àdduna fële ci plage Malika. Di ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana.
Amiin, amiin.
Ni nga ko waxee nag, defe naa ne loolu waajur yi am nañ ci yitte yu bëri yuñ ci war a dox. Tekki aussi sëriñ daara yi aussi. Ndax xale yi nekk ci daara yi aussi dañuy dem ci plage. Ndax mooy li xewoon fële ci.
Allo.
Ma ne.
Waaw.
Sëriñ daara yi aussi am nañ ci soxla.
Waaw, am nañ ci cër buñ ci war
Waaw, di xool xale yi yan heure lañ war a dellusi ci daara ji.
Oui, exactement. Non, waxtaan ak ñoom sax, waxtaan leen, waxtaan ñoom ci affaire danger géej. Waaw.
Ok.
Ci aussi ni ci directeur école yi aussi am nañ ci soxla bu bëri yoo xam ne ni war nañ ko ci def. Teg ci defe naa xaw ma yëg nga ko wala yëgoo ko. Mais Thiès.
Waaw.
Xale yu bëree bëree bëri, macha Allah, ay téeméeri téeméer. Bu weekend bi jotee dañuy jël seeni moto di ñëw ci Petite Côte bi.
Ah bon?
Somone, waaw, Somone, Ngaparou, Saly.
Jaar ci tali bi nii di dem ca kenn waxu leen dara.
Waaw, ja no, ci autoroute bi sax la ñuy jaar, autoroute à péage bi la ñuy jaar.
Est-ce que
Ay téeméeri téeméeri téeméer. At mu jot nag, xaw ma di nga ko yëg wala at mu jot dina am bakkan yu ci wadd. Loolu aussi dama yaakaar ne rajo locale yi nga xam ne nii nekk nañ Thiès war nañ ci wax.
Dëgg la.
Waaw, parce que bërki démb rek ñu ngi ciy wax, man ci weekend ba le passé. Gis naa ci ñu takkoo takkoo takku ñuy jaar. Am na ku sax ku doon wax ne mais ñii li ñuy def, gendarme yi gis nañ leen.
Vraiment.
Policiers yi gis nañ leen, lu tax duñ leen arrêté?
Doy na waar.
Te at mu jot la ma ne la, at mu jot dina am ay bakkan yu ci wadd. Loolu nag defe naa daal comme ni ma waxee rek, rajo yu local yi aussi yi nekk Thiès war nañ ci wax.
Di sensibiliser.
Autorités yi.
Dëgg la.
Waaw, ñi wax ñi nekk Thiès aussi war nañ ci wax.
Dëgg la, am na solo.
Leneen li may jeexale, El Hadj, mooy mbiru ñàkk yi.
Waay. Waaw.
Docteur mu ngi ko doon wax sànq. Waaw, ñun war nañu jël suñ deuxième dose. Mais ba léegi dafa mel ni yëf yi yegg seegul Mbuur. Parce que ba àjjuma bi passé rek laa mujj dem
Interpellé nga leen, waaw.
Waaw, non, yow laay interpellé parce que nga jottali ma yëf yi kay. Non, yow laa koy wax.
Jeex na, waaw, kooku kay yóbbante la, mais ñi ki la ñàkkoon kay laay wax ni moom, est-ce que interpellé nga ko?
Non, dem naa ba foofu, dem naa ba foofu.
Lu mu wax? Amul ñàkk, amul dose.
Am, mu ne ma amagul ñàkk, jotagu ci.
Voilà.
Mu ne ma ñàkk yi daal yegg seegu. Ma ne ko nag ñun dégg nañ ko ëpp na 10 fan.
Kooku moom
Ñu ne ñàkk yi ñëw wàcc nañ Dakar. Te dama yaakaar ne diggante Dakar ak Mbour soriwul soriwaay boobu.
Oui.
Di wax nag daal ñu ngi lay yóbbante, El Hadj Assane.
Jeex na tàkk, dégg nañ ko, comme wax nga ko ci rajo bi kay moom.
Waaw, mu
Mais na sa xel daal, comme jël nga premier bi, macha Allah.
Waaw, jël naa ko ba pare, mais nag deuxième bi maa ngi ko war a jël suba.
Waaw, deuxième bi moom day wóoral rek, day wóoral, mais moo tane ñoom Ablaye Diop ñii ma janool.
Ma ne waaw, na gën a wóor rek, na gën a wóor rek, El Hadj Assane.
Jërëjëf, incha Allah lépp dina baax, incha Allah. Yàlla na Yàlla def addina bi gën a ubbeeku, borom teranga yi gën a xajal les pays pauvres. Gis naa ko, damay bañ a juum démb, mais gars yi am na ñu noppee génne ay milliards yi doses ngir les pays pauvres. Te ñu nit bu ñu fi jógee ñu gën a liggéey, gën a liggéey, ndax àddina dina toll foo xam ne, Ablaye, ci tëju goo xam ni ceeb sax boo la koo soxla, boo ko bayul fii doo ko lekk. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñoo ngi delloo siyaar wér, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax. Dama woote rek pour par rapport ak li xew Malika. Xanaa di jaale njaboot ñu fa ñàkk seeni doom.
Jërëjëf.
Di wax ne ñun ay ndaw lañ dëkk Malika tamit. Waaye comme niñ koy waxee rek, pour man plage Malika bi dafa bokk ci plage yi nga xamante ne ni peut-être ñoo gën a set, ñoo gën a yaatu ci plage yi nekk, mën nañ peut-être ci alentour bi yëpp. Loolu moo waral jeunes yi nga xam ne dañu nekk ci yeneen commune yëpp fa la ñuy ñëw.
Ñu fay daje.
Dañ fay daje, waaw. Pour man solution bi moo nekk déjà pas ñu tere leen plage bi, mais ñu tere leen baignade bi. Te loolu pour man lu facile la, il suffit que mu am ay service de l'ordre yu ñëw taxaw ci plage bi. Parce que benn année def nañ ko fa, amul woon nit sanguwul ci plage bi année boobu noonu. Donc il suffit que ñu defaat lu mel noonu.
Ñu encadré rek leen ko.
Xam
nga, comme xam nañ ni foofu la mbooloo mi gën a bare. Te tere bi bu munta am, ñu encadré leen, maanaam même bu leen sangu sax, xam nga léeg-léeg mu xaw a ne kamaj tëju, da ngay xaw a ubbi bërëb, waaye ñoom it gune yi ñu dégg ndigal nag. Bu ñu nee yem leen fii, ngeen yem fii, ah.
Surtout ci loolu aussi mën nañ sax jël ay jeunes. Par ñu boole leen ci loolu, former leen.
Voilà.
Mën di encadrer si mu doon jeune, de ce fait du am frustration bu bari, parce que tàngoor bi tamit souvent nit ñi dañuy soxla plage yi.
Dëgg la, dëgg la.
Tout ça, te yenn plage dañ koy privatiser comme ni nga ko waxee. Ah, aussi tamit bëgg li ci ëpp solo tamit mooy fexe di animer les plages aussi, parce que loolu tamit collectivité locale ñoo ci war a liggéey. Parce que plage mën nga ko animer à travers ay concert, à travers ay spectacle wala ay terrain de jeu. Dina jeune bi bu ñëwee, au lieu mu nekk di sangu, mais dina mën a occupé wu ci loolu noonu. Pour man loolu mooy solution yi gën daal pour au moins
Mun na nekk paaka ñaari boor tam de, mun na attirer tam lu ëpp mbooloo ma nga doon ragal it. Allo, rocceeku na, voilà. Donc mais ñu ngi koy gërëm ci contribution boobu mu def ci wàllu encadrement bi. Xalaatam rafet na, bu ñu occupé xale yi ci leneen duñ tal dugg ci géej gi, waaye buñ leen di animel nag ak mumbaay moom ku ko wax rek mbooloo fees. Yombul, mais bu ci ñëpp jàppee rek buntu dina feeñ, ku ne def ci la nga ci war a taxawee, collectivité locale ak association yi jeunes yi ci koñ yeeg, mais ku ne def ko sa yëf bopp, tal ko, waajur yi tal seeni njaboot. Ñu baal ma, mais ma ne su ko bañ a wax, àddina tollu fi fenn foo xam ne war nga julli doom ba pare ne leen xër ca biti toog am lay woo ko mën a layal it du lay responsabilité. Jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Yacine, ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogu ci wàllu réalisation, Papa Oumar Diaw ñu ngi lay nuyu. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.